Loolu kon ci gàttal lépp suñu borom defal na ko ko ngir waajal ko ngir mu mën a tërbiyee nit ñi, tegaat leen ci yoonu asiraatul mustaqim. Sëñ bi itam daanañu leeral lu anam bu gàtt yoonu yàlla, mi ngi ci xoqal bu kaw, waaye dafa wax ne yoonu yàlla daañu ci ab tukki lañ ne, tukki nag mënta ñàkk aw yoon, te nee na yoon wi mooy sharia. Yoon wi nag itam faw nga tegu ci yoon wi ngir nga mën a àgg ca dëkk ba. Maanaam bu dëkk ba nekkee ni Tuubaa nekkee nii, nga wut ne la ci càmmoñ ila yawmi diin, lu sa dox gaaw gaaw du àgg. Bu Tuubaa nekkee nii it nga tegu ci yoon wi, lu sa dox néew néew ak lu say tànk yeex yeex di nga mën a àgg Tuubaa. Moo tax sëñ bi ne faw yoon woowu mën ci ñàkk mu, te yoon wi mooy sharia. Faw nga amit yoon wi ginnaaw mosoo fee jaar, faw nga am ku lay tegtal yoon wi, ku jàpp ci sa loxo di dox ak yow ba àgg ca dëkk ba. Ndax dafa wax ne maanaam dëkk boo xam ne mosoo faa dem te yoon wi lëndëm, boo tëñëx tëñëx yi dox rek mën ngaa jàdd te doo ko yëg. Faw nga am ku jàpp sa loxo, kooku mooy cheikhin di futuxaat, sëriñ bu matub sëriñ. Faw it nga am ab yóbbal boo xam ni moom ngay jëfandikoo ci yoon wi, te noonu yóbbal bi mooy ragal yàlla. Faw it nga am ngànnaay loo xam ne lu la dog nga xeex teeg moom, rawatina seytaan yi nga xam ne seen yitte mooy fël la ak wëlbati la. Nee na ngànnaay loolu nag mooy saxoo am njàpp. Faw it nga am làmp boo xam ne moom ngay niite fi ngay jaar, te loolu làmp boobu nee na mooy tudd yàlla. Faw nga am it waruwaay woo xam ne da nga ciy war ngir mu gaawal sab dox. Nee na waruwaay yooyu nag mooy pëstéef bu kawe. Himmaate ni ko sëñ Fallu waxee léegi, mas na ko firee mooy yitte ju kawe la ko ñu bari firee, waaye ci gàttal gi mooy pëstéef rek. Faw nga am yat wooy sukkandikoo, te yat woowu nee na mooy feeñal ak lot ak toroxlu sa diggante ak sa borom. Faw nga am loo takke sa ndigg nga mën a am dëgër ba mën a dox, te nee na loolu yi ngay takke sa ndigg mooy ak takk. Jubluwaay bi nag fa nga jëm mooy sa sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax ñi ci njëlbeen dara misaal, moom sëñ bi dara misaal yoonu tërbiya, wax ne xam leen ne ku ngeen gis rek ci jamono bu leen sikk ne murit la, ne murit yi ñaari xaaj lañ. Am na murit yoo xam ne dañoo jébbalu si, am ñoo xam ne jotuñoo jébbalu si. Murit bi nag buy doog a jébbalu day mel ne xale bu ndaw, noonu la ko sëñ bi daa misaale, xale bu ndaw buy doog a judd. Ne xale bu ndaw, ndax xam ngeen lenn lu mën a lekk lu dul soow mi balle ci weeni ndeyam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne soow moomu rek mooy li mën a jëfandikoo ci njëlbeenam, te bu ca nëmp day faatu, te jigéen it mënta nàmpal kum gisul. Loolu wax ju leer la ci mooy yow booy doog a jébbalu faaw nga taxoo ak sab sëriñ. Loolu mooy doon tërbiya, faaw nga taxoo sab sëriñ, ndax da ngay mel ne kuy doog a judd rek, xale liir buy doog a judd. Meew li la sëñ sab sëriñ di jox, yoon wi mu lay tegtal loolu rek moo lay jariñ, leneen loo ca boole du la amal njariñ, da lay gàllankoor, da lay gën a diisal. Day gis koo xam day nekk ci sëriñ, sëñ bi teg ko ci yoon, mu def feneen fu mu gis beneen sëriñ bu mu gis muy joxe dara mu dem jël ci, fekk loolu da lay gën a diisal, da lay gën a gàllankoor, waaye du la yóbbu fenn. Da nga yem ci sab sëriñ ci njëlbeen. Sëñ bi daa wax ne itam jigéen duy nàmpal du maanaam xale bu mu gisut, xam nga amul fenn, faw mu di la gis. Sëñ bi dañ daa teg ne ndax xam ngeen ne xale bu yaayam baree soow day wuute ak xale bi nga xam ne yaayam bariwut am soow. Ñaar yooyu bokkuñu. Sëñ bi nga xam ne moom nga jëblu day jeexital ci taalibe bi. Waaye dañu daa teg itam ne xam leen yéen seen ndey moom am soowam du jeex, muy Sëñ Tuubaa, mooy suñu ndey ñun ñëpp di suñu bàyyi. Te itam ku ci nàmp ci man di nga am kàttan, di nga amu xel, te di nga màgg ak jàmm. Moo tax na ngeen sax fi man ci seen ndey ba keroog mu leen di feral. Waaye bu leen feralee nag bu leen mëq suuf, na ngeen lekk ci ñam wi nga xam ne moo baax, waaye bu leen mëq suuf.
Ne mëq suuf nag ku koy def day wéradi, te bu wéradi day faatu. Ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna, lekk gi nag mooy bàyyi adduna ak waa adduna ak i mbokkam. Na ngeen xam ne itam ndey joo gis yitteem mooy doom ja gën a kawe, ëppum xel, ëpp njariñ, maanaam gën mbooleem doom yépp. Ndey ju ne loolu la yitteem. Sëriñ boo gis la yitteem mooy ay taalibeem fawqa ñëpp. Loolu lu gudd la, waaye loolu noonu la ko sëñ bi daa misaale. Yonente bi nag ni ma ko waxee ci njëlbeen moo ko digal mu tërbiye nit ñi, ndax jàngale ki koy def amul ci yow sañ-sañ, da lay jox rek xam-xam bi, bu la neexee jëfe, bu la neexee doo jëfe. Kii tërbiye nag moom day jàpp ci sa loxo ba ngeen àgg ca dëkk ba. Jàngale ki koy def da lay wax ne boo bëggee dem Touba da ngay jaar fii, boo demee ba garaas nga jàdd, boo demee ba gisaat weneen yoon nga wëlbatiku dem jàpp, doo topp sa ndeyjoor ak topp sa càmmoñ. Loolu boo ko toppee mën ngaa réer ci yoon bi. Ne kii tërbiya nag muy sëñ bi day jàpp sa loxo, du la wax dara, ngeen di dem ba ngeen àgg mën na dëkk baa. Bi loolu amee sëñ Basiiru dafa wax ne bi ko yonente bi digalee moom sëñ bi muy tërbiya, daa tàmbale nag di tërbiya nit ñi. Wa axada bihim tariqata tarbiya wa suluk ala qawaidi al ilmi saxiix wa diini al qawim wal firasati sadiqa. Mooy dafa tàmbali tërbiya nit ñi te teg ko nag ci ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa defee. Mooy tërbiya Sëñ Tuubaa mboolem li ñu daa jëfandikoo ci jubbanti nit ñi dara du génn ci ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa defe ak saxaabaam yi. Boole ko itam ak ni ko sëñ Basiru waxe, wax ne ni mu leen daa tërbiyee nii la, mooy da leen daa liggéeyloo, ndax nee na ñu bari ci nit ñi dëkkee ci suñu gox yi ak tàyyel da leen di yomb, tax na nee na liggéeyu ku ci ñëw da lay dugal ci liggéey bi ngay liggéey ngir tàyyel boobu génn ci yow. Bokk na ci itam li muy def ci ñoom mooy day fexe ba mbooleem xoy-xoy adduna yi génn seen xol, adduna bañ a dëkke seen xol, loolu lay njëkk a dindi ci ñoom. Murit day jëflanteeg adduna waaye du aj xolam ci adduna. Bokk na ci li muy def it mooy da leen di tuddloo yàlla, tudd yàlla bu bari, nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi tudd yàlla, di wax la moo xam ñuy zikkar laa ilaha illallah wala ñuy jàng xasida wala alquran, waxtu wu ne kenn ku ne lam lay defloo moom sëñ bi. Bokk na ci lim leen daa njëkk a defloo itam ku ci ñëw ci moom mooy dalay jàngaloo sa li la war ci diine, faw mu jàngaloo la nga am yóbbal bu doy ci tawhid ak fiqh ak tasawuf. Lii sëñ Basiiru moo ko wax. Nee na lim leen daa jàngaloo itam lu ci bari ci ay taalif boppam lay doon, ndax moom nee na moo gën a xam nitam ñi, xam li baax ci ñoom ak li nga xam ne moo yem ci seen dëkk. Nekk noonu bokk na ci lim leen daa yare mooy fexe ba ñu dëddu bëgg daraja ak bëgg alal, di jëf-jëf ju baax te di ko sellal, te itam lu ñuy def mu dëppook sharia. Nee na su loolu tàmbalee sax ci ñoom, ñu nekk ci liggéey bi boole ko jaamu yàlla gi, te lenn lu bon duñ ko jege. Environnement bi ñu nekk mooy bërëb bi ñu nekk it day sori ab dëkk li cëpp, wala bërëb ba ñu ne ñoom dong yee dong ñoo fay ne ak sëñ ba, waaye duñ gis keneen ku bokkut ak ñoom ku leen di yàqal. Nee na bu loolu amee ci ñoom saxee day tàmbali di leen def ci seen xel ne nit ñi lenn rek mooy tax nit gën morom ja, mooy ak ragal yàlla. Loolu noonu la ko sëñ Bachir waxee, qarrabahum li fahmi al musawa bayna annaas illa bi mumayisin min al fadaili nafsaniya al qayima. Mooy day daa def ci xeli taalibe yi ne leen kat xam leen ne ku ci bëgg a gën leen rek mooy tax nga gën say morom, mooy ak ragal yàlla. Mooy li mu wax ci Masalik ne is akramul ibadi inda Allahi aktaru taqwan bila ishtibaahi waalam bi annama tafawuta alwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Moo tax da leen daa sóob ci ñuy rawante ci gën a ragal Yàlla ak gën a bëgg Yàlla ak gën a jëf lu neex suñu borom tabaraka wa taala. Waxtu wu ne itam mu daa waxtaan ak ñoom, nee na di leen li nekk ci téere yi yonente bi daa ko digle, mu leen koy jege ñelal bañ mën koo jëf na ko Yàlla bëggee ak yonente bi. Bokk na ci sëñ Basiru loo xam ni nett na ko ci melo wañ fa nekke woon ñoom taalibe yi ci daaraam, mooy dafa wax ne ku ñuy wax Maxarija nettali na ko ne, te boobu nee na mooy jëwriñu dongo yi, ne ko sëñ bi dafa bari lu mu leen di dénk ne lu keneen moom bàyyi leen ko. Nee na benn bis am na ko mas a ñëw ci daara ji, maanaam ngir wane sàmmuk sëñ Tuubaa, ndax lii mi ngi ci buntu baabu waraax yi Cheikh Xadim ci Minanu Baaqi Xadim. Nee na benn bis dafa am ku ñëw ci daara ji nekk fay fan di fa liggéey te amul ca ndigali ay kilifaam, waaye nee na sëñ bi ba mu ko yëgee dafa wax ne na daal di dellu ci bokkam, te lim fi liggéey fan yi mu fi liggéey nañ ko xayma fay ko ay mbokkam. Nee na itam ci noonu lañ nekkoon, waaye bu ñuy liggéey sëñ bi lan daa dénk, nga xam ne loolu nee na aaday sëñ bi moom, bu ñuy liggéey ba waxtu julli jot kenn ñi mut yëngal benn bant, ndax lu fi waaye def sëñ bi da koy dindilu tebbilu ko ci diir bi julli. Nee na du nangu kenn yëngal fi benn bant wala lenn, ndax loo fi def nee na sëñ bi ndax bu nit xamul aada jooju ci moom wala muy gan, bu ko defee bu ñu noppee sëñ bi di wax nañ ko tebbi, nañ ko dindi génne ko. Moo tax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana gàttal yaru sëñ bi ne sëñ bi li mu wootee du dara lu may ixlaas rek, sellal sellal ci la woo taalibe yi ñu sellal ak dëggu ci seen yëngutu ak seenu dal, seeni pas-pas, seeni jëf, seeni wax, seenu melo zahir ak batin, seen lépp sell, lu ñuy def Yàlla dong tax,